Yoon wi guddoon te lëndëm loolu, xaddi sax daf naa ma cee lu ne daje naa ak moom. Man jëmm naa wëññeeku ndax sama yaay jamasul bëgg ma dem te ci le coonoy.
Salaamaaleykum, man la Modou Gaye bu Héritage Couture, styliste, modéliste, créateur. Héritage Couture, boo koy dégg, dafa doon loo xamante ni ci suñuy maam la jógee, yegg si ba ci suñuy papa, ñëw ci ba ci seeni doom. Kon loolu moom moo indi le mot Héritage Couture, muy lu nit donn, maanaam lu nekk ci deret la.
Sa njëriñ a ngi sa gannaaw coono.
Waaw, man maa ngi commencé ñaw diggante bi ma jàngee métier 95 laa commencé jàng métier ba 2000. 2000 nag ci la Yàlla dogal man ma am sama daaray bopp, fekk ñu ber ma. Ci laa commencé nag dem ak sama bopp, maanaam ber sama daara. Maa ngi jàngee école Mbaye Diouf bi nekk Jàmm gën Diacksao 2. Fa laa jàngee école CI ba CM2. Waaw, ñi ma njëkk a dalal baa, parce que du benn nit, parce que comme ñun dañoo amoon habitude jamono bi nga xamante ne nii dañu nekk xale bëgg a ñaw, dañu fekk ñoo xamante ni suñuy frère la ñu woon ñuy ñaw, ñu leen doon dégg bu baax a baax a baax ba fii ñu toll, muy ku ñuy wax Baye Dame Joxaane. Waaw, ci moom laa njëkk a tàmbalee. Bi ma jógee ci Baye Dame Joxaane, ma demaat ci keneen koo xamante ni moom it, macha Allah, monument la ci ñaw, ñu koy wax Baara Wàdd. Bi ma jógee ci Baara Wàdd en Pikine, parce que loolu yëpp ci formation jàng métier la doonoon, ndax ku ci nekk daa am lu la Yàlla mayoon loo xam ne ñun dañ ko soxla. Bi ñu jógee foofu, ñu demaat galerie, fekk fa ku ñuy wax Assane Kassé bu ñuul, parce que moom moo nekk après la dem Italie, bàyyi ma ak Assane Kassé bu xees. Ci foofu laa jàngee li nga xamante ni maanaam mooy dem ak sa bopp. Foofu lañ ma ñaanalee berma. Galerie nag dafa nekk loo xamante ne nii boo déggee tur bi rek day joxe li mu doon, muy galerie. Galerie dafa nekk benn école boo xamante ne nii maanaam ñi ñuy wax ñi dàq ñaw daanaka Sénégal fa lañ génnee. De passage, may nuyu sam frère bi fa nekk, muy Abdou Diop, moom mi nga xamante ni moom ñun ñëpp moom it tette nañu ci li mu xam. Moom it, moom ak ñi nga xam ni Yàlla boole na leen fi ñu nekk fa ñëpp, ay galas joxaane, ñoom ñëpp ñu leen di nuyu, di leen ziar. Li ma fa gënoon neex nag, doon naa toll moment boo xamante ni suñ borom dogaloon na ñi daan indi tissu yi di ko jaay, ku mel ne ay ñoom bàcc baabu, ay bili, daan nañ toog ci ay daam faal, daan nañ toog bu ñu amee tissu, dañuy bëgg man ma jël ko créer ko. Su ma ko créer, maanaam daanaka galerie bi ñu ci bari dañ koy ñaw. Loolu bokkoon na ci li nga xamante ne nii neex na ma, te jamono boobu maa ngi jàng ñaw. Loolu bokk na ci li ma gën a marqué ci bi ma fay nekk. Parce que daan naa ñaw ay ñaw yoo xam ne mooy susu yi ñuy takk ci bopp, di ko yóbbu Sandaga di ko jaay. Bu ma ko jaayee tey def sama condamné ci loolu laa doon dajale. Des fois situation yi demee noo xamante ne nii di nga mën a ñaw say ñaw, dajale ko pour bu ëllëgee bu la Yàlla dogalee ñu lay ñaanal nga mën a am machine boo xamante ni di nga ko tàmbalee. Kon tey defuñu ko woon pour di ko fooye, mais dañ ko doon def ngir mën a teg loo xam ne bu ëllëgee ñu xam ne lii kat Yàlla dogal na ñu mën cee génne dara. Te ci Yàlla suñ boroom ci la dogalee tey bi ma demee ba dajale li ma jot a am, dama ñëw ci sama yaay ne ko: "Ah yaay kat," mu ne ah, ma ne ko ci lii dama koo dajale woon. Moom it mu teggi nattam. Bi mu teggee nattam ñëw, daanaka mën naa wax ne moom moo ma jëndal machine bi, ndax la ma yoroon boobu bariwul. Mais nag boobu am naa défi wu am machine nga xam ne buñ may ñaanal coono yu bari xëy na du ma ko am, comme li xew léegi nga xam ne man dinaay jàngal nit métier, ber ko ba pare may ko machine. Mais ñun biñ ñuy ber boobu xëy na moyens yi moo tollul woon foofu ba may ñu woon machine, waaye defal nañu lu ëpp may machine, mooy ñaanal nañ ñu ba yaakaar nañ ne xëy na suñ patron yooyu ñu nekkaloon sàkku nañ seen barke ba am loolu. Looloo tax fierté boobu ñu amoon ko, di góorgóorlu, di ñafe, di xam ne lu nekk mën naa nekk. Waa Touba Sandaga nag dafa nekk histoire boo xamante ni dafa am solo. Man bi may jàng métier dama doon romb ñu koy tabax, mais biñ koy tabax di ko defar, man musuma woon xalaat sama àdduna ne dinaa fa am place, mais gëmoon naa ko nag, parce que yaakaar naa ne lu nit di am rek, yaakaar nañ ñun war nañ ko mën a am. Parce que après lañ nekk Touba Sandaga, bokkuloo ay place di fay. Maa ngi bokkoon ak sama benn xarit bu ñuy wax Abdou Ndiaye place di fay 70 000, ndax ñu ngi doon fay place bi 140 000, ku nekk di fay 70 000. Ñu dem ba si yàgg, suñ borom dogal ma amal sama bopp place man kase di ko fay à 100 000 ci jamono boobu. Mais nag dañ doon jéngu rek comme ñëpp. Des fois ñu toog ba ngoon, suñuy emprunté du ñu am paas. Ñu toog, Yàlla ñëw, ñu xam ne tey jii kat lii ñëw na, ñu mën koo bokk ak ñoom, dem ñibbi. Bu subaa bu ñu xëyee, bu ñu nit joxee lu ñu liggéeyal, ñu liggéeyal la ko à temps, defal la ko ba mu rafet, jox la ko. Parce que boobu défi wu Maanaam mën ak def lu rafet ci ngay am ba léegi nii, loolu jóguñu ci. Moo tax chaque jour ñu ngi dem ak suñu idée créativité, ñu ngi bëgg a def lu rafet, ñu ngi bëgg képp gis suñu alal xam ne lii kat maanaam ñii def nañ ko ci xol ak yéene.
Sa njëriñ a ngi sa gannaaw coono.
Lu mel ne Castor, comme li may wax rek, parce que tolloon na jamono boo xamante ne nii dañ nekk Sandaga, mais bu ñu jógee Diamaguène Diacksao 2 pour xëy dem Sandaga, dañuy am benn temps boo xam ne daanaka dinañ toog ay midi, une heure la ñuy dugg. Boobu ville bi day xat ci ñun. Ñu am ay clientes yoo xam ne tamit bu ñu fa ñëwee, problème mu fu ñu gaare rek dañuy am problème am. Léegi ñu ne pourquoi pas ñu def succursale imposer Castor, nga xamante ne nii dina am moyen de nit ñi dinañ am facilité boo xam ne dinañ mën a ñëw foofu pour bu ñu ñëwee di mën nañ am fu ñu mën a gaare, dinañ gis liñ bëgg. Ñu demaat ba ci yàgg, mbir mi imposé ñu pour ñu mën fa nekk, parce que dinañ toog benn moment boo xam ne ñi nga xam ne dañu war a ñëw Dakar xam ne yaa ngi am place Castor, ñu ne léegi dañuy obligé toog xaar la ba nga jógee Dakar pour ñu mën a ñëw fekk la fa. Ñu ne pourquoi pas ñu ñëw imposer foofu Castor. Loolu moom moo tax après bi ñu nekkee Castor, ñu ñëw fa ak bagage yeeg yëpp, parce que boobu macha Allah tur bi mu ngi commencé dem Héritage, Héritage. Ñu ne nag kon nañ jot na ñu samp foofu, nit ñi di fa ñëw pour mën a am li nga xamante ni dina suñuy œuvre la, ba pare dina leen gën a mën a am facilité pour ñu jot ci. Loolu moom moo indi woon man ma ñëw Castor. Zone de captage, ñu def showroom boo xamante ni li ngay dencoon sa kër pour bëgg ko indi, soo ñëwee di nga ko fekk te di nga ko am ci prix yu xéewale. Loolu moom moo ñu inspiré ñu def ko. Bu njëkk nit ñi dañ daan am tissu indi di ñawlu, ba tey ñu ngi koy def. Ku am sa tissu boo indee dañ lay ñawal. Ñu dem ba si yàgg nga xam ne nit ñi amatuñu jot, parce que des fois nga gis nit koo xamante ni dafay yor tissu un an ci këram, du am jot pour dem ci tailleur, parce que àdduna bi moo dem ba toll foofu. Waaw, xam nga voyage dafa bokk ci liy ubbi xelu doomu aadama, parce que ñun Yàlla dogal na fépp fuñ ci dem rek, lépp lu fa baax dinañ ko jéem a bëgg a indi ci réew mi. Waaw, dinañ fa dem tamit gis fa loo xam ne dinañ ko mën a jënd. Suñ ko jëndee indi ko ci suñu réew, mu mën ñoo yokk. Te dina am ci ñoo xamante ni tey ci loolu la ñuy mën a amee différence bi nga xam ne mooy tax ñoom ñu daw si ñëw Héritage, parce que Héritage Couture label la boo xam ne ay xale lañ yuy liggéey, yoo xam ne dañu gëm seen bopp ci li ñuy liggéey. Kon tey réew mi bu ñu fi nekkee, ñun lu réew mi gën a ñoŋee rek, parce que ñu ngi fi yor ay xale yu ndaw yoo xam ne ñu ngi leen di jàngal métier. Ñii ñu ngi nekk ñoo xam ne nii dañu yor ay famille lañ yor, mais ñun ci suñu ñaq ak suñu doole ak suñu góorgóorlu ñu ngi am jéem lépp lu ñu am ñu jéem koo bokk ak ñoom. Kon loolu ñu ngi ciy sant Yàlla, surtout ñooñ nga xam ne tey dem nañ ba mën a yor benn nit wala ñaar, ay xale lañ rek yoo xamante ni ñu ngi góorgóorlu ci loolu. Kon loolu dañ ciy santaal Yàlla. Loolu comme xam nga dañu am ay mbokk yoo xam ne dañ nekk lu mel ne Amérique, maanaam tey des fois ñu def ay spectacle yoo xam ne comme lu mel ne ay Senegalese Day yooyu, day dem ba ñoom tey jii dañ ciy sentir benn tailleur boo xam ne ni day nekk renommé, styliste designer sénégalais, parce que tey loolu dina tax ñoom ñuy yëgaat leen seen bopp ci Sénégal. Parce que en 2013 ñu ngi may yóbbu jox ma honorary City of Memphis.
Dang dang tër tëri bëgg dee kër kër yi mooy tax a tabax kër, sa njëriñ a ngi sa gannaaw coono.
Tey loolu bi ma ko jotee, bi ma ñëwee, man sama réew laa ko sargale, parce que man ñun amuñu lu dul suñu réew. Ci la ñu jox tamit City of Memphis, ci la ñu jox raaye yooyu. 2015 dem nañ fa défilé Washington, 2016 dem nañ défilé New York. Tey jii nii fii Millennium Star participé nañ ko, participé nañ tamit mode Tabaski, mode Korité. Bëri na ay yu ñu participé yoo xam ne tey jii lépp dañ koy def ngir suñu réew muy Sénégal. Kon tey ñooñu buñ ñu gisee, sentir ñu, yëg ñu pour ñu war a mën a ñëw foofu, maanaam présenté fa Sénégal. Kon loolu dañ ciy santaat suñ borom, te xam ne ñun mën na bañ a doon sax suñu mën-mën, waaye loolu lépp dafa soob borom bi. Moo tax ñu leen di ñaanal ñu am wér, am jàmm, am tan, am xéewal, ba mën a ñii mën a ñëwaat seeni njaboot, ñii mën di ñëw di saafonteeg seeni njaboot. Kon ñu ngi santaat bu baax ci loolu ñu ñuy renommé saa su nekk. Waaw, ñaw li ma apporteel dafa bari, parce que tey bëri na loo xamante ni xam naa ne suñuy wayjur mbébétoon nañ ko, mais tey ku leen yeewaatoon ne leen ñun ñu ngi fii ci ñaw ak fii ñu toll, dañ naan kat yaakaaru woon ne xale yi dinañ ko fa yóbbu. Kon ñaw defal nañu teraanga bu nekk, ñun ñoo war a delloo njukkal ñaw. Non, riche moom, man pour man ñëpp a ko def. Riche mooy doylu, te doylu bu fekkee def nga ko, doo dugg ci loo war te dugg, ndàpp sa njàmbur, ñi la Yàlla booleel nga ànd ak ñoom, nekk ak ñoom, kon yow riche nga. Man loolu laa jàppee riche.
Mais riche du alal. Suñ borom mi nga xamante nii moo am tan, am wér, am lépp, ñu koy ñaan li nga xamante ni mooy feebar bi lëmbee réew mi, muy coronavirus, mu dàq ko ba bépp réew bu ñu yaakaaroon ne am na fa war na faa dem rek. Ñu ngi ko ciy ñaan mu dàq lépp, muy Guinée, Sénégal, Côte d'Ivoire, fépp ci Afrique ak fépp ci Europe ak Asie. Suñ borom dogal dàq feebar bi nga xamante ne nii mu ngi lëmbe réew mi. Loolu suñ borom am na ko, mën na ko te am na kattanam. Ñu ko ciy ñaan bu wér, suñ borom saafara lépp, ku nekk delluwaat say activité. Waaw, di leen xamal ne nag lii lu mënul woon ñàkk la, ndax ku ne xam ne héritage ci kàttanu Yàlla mu ngi waaj lu rëy lu ñuy wax 2020. 2020 nag boo ko déggee ci en anglais mooy 2020. Mu nekk loo xamante ne nii àdduna bi yëpp moom la ñuy xaar. Ñuy ñaan suñ borom yegg ci ak jàmm, ñuy ñaan suñ borom tal ko ak jàmm, ñuy ñaan suñ borom fekkee ko ak jàmm te yàggatul. Nekk na loo xamante ne nii def nañ ko ndax képp koo xamante ni yaa ngi bëggee héritage di nga ci gis sa bopp, képp kuy client héritage di nga ci gis sa bopp, ak ñi ñëw ak ñi ñëwagul. Di remercier ñi nga xamante ni ñoom ñooy équipe bi ñu àndal, muy Héritage Couture, ñi nekk Castor ak ñi nekk EMG. Képp ku ñu bëgg a jot mën nga dem ci 00 221 77 643 80 59 wala 00 221 78 636 02 03 wala 00 221 77 334 0 78 78, 334 78 78. Am nañ fixe 33 868 62 71. Képp koo xamante ni soxla nañu, am nañ Instagram Héritage Couture Héritage, am nañ Facebook Héritage Couture, am nañ Snapchat Héritage Couture, am nañ WhatsApp mooy numéro 00 221 bi 77 643 80 59. Am nañ page Héritage Couture. Lépp dañ ko def pour yombalal client yi nga xam ne ñoo nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew. Lépp loo xamante ni tey bëgg nañ ko ci Héritage Couture, ñu teel a am information yi. Ñuy jéggalu nag ci ñi nga xamante ni des fois dinañ mën a woote muy xat, parce que tamit des fois situation yi toll foo xamante ne nii noonu lay demee. Mais ñu ngi ciy jéggalu ñëpp, di leen xam ne des fois ni muy demee la, te ku sañoon ku la woo rek jot la, mais des fois dina la fekk ci yenn activité yoo xamante ne nii du demee noonu. Mais képp ku ñu woo te jotuñu rek dinañ la rappeler. Di gërëm nag ñi nga xamante ne nii mooy nag kilifa diine yi fi ne, di leen sàkku ci ñaan, ñu ñaan li ne ci réew mi fépp ak bitim réew mu jóge fi. Di ñaanal ñi nekk ci hôpital yi, suñ borom may leen tan ak wér. Di ñaanal nag sama waa famille, di ñaanal samay soxna, di ñaanal samay doom, képp koo xamante ne nii yaa ngi ci famille Serigne Xaar Gay. Di ñaanal sama yaay booy mi nga xamante ni bi mu fi jógee yàggul, ak sama wayjur wu góor woowu muy Serigne Mor Gay Xaar. Di leen ñaanal ak képp koo xamante ni fekk nañ leen fa, suuf sedd ci seen kaw, Yàlla xaare leen àjjana, taxaw leen, yóbbu leen ci àjjanay firdawsi. Di kontaan ci ñëpp, di leen wax nag ne leen na ngeen ko seetaan de. Lii képp koo xamante ne nii rek tardé nga ko rek, tardé nga loo xamante ni moom mooy lépp Héritage Couture. Di nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Sénégal yàlla fi jàmm yàgg.